El Hadj, ñoo xam ne ni duñu ay politiciens, mais nag ñoom dañ fas yéene dem ci jongante yi. Ku ci mel ni l'ex international bi di Alioune Badara Kébé, moom nag nee na mairie bu Grand Yoff ci boppam dina bokk si ña koy xëccoo. Ab caravane la woote, ndaw yi la ca gën a àndal di xam ne kon foofee ca Grand Yoff ndaw yi dañ leen di fàtte, ndax nag loolu moo fay andi insécurité bi nga xam ne nemmeeku nañu ko fa, te loolee la fa bëgg a jëlee. Alioune Badara Kébé, ay kàddoom ñu teewlu ko.
Caravane de sensibilisation la et donner des flyers, parce que tey mun nañ ñi dañuy wër Grand Yoff, wax nit ñi que ni vraiment, parce que bi ma ñi laam-laamee bokk na wala bokkul dina, voilà, ñu xamal leen ni ay candidat lañu, jox leen ay flyers yoo xamante ni de manière ramassée suñu programme, li nga xamante ni tey moom la ñu bëgg def, incha Allah bu ñu Yàlla dénkee. Parce que tey mun naa ni koo fi candidat boo fi laajoon tey mu génneel la programme à Grand Yoff. Defe naa ñun ñu toog fii ñëpp, koo laaj programme mu génneel la ko, mais lan la fi jot a def, c'est très important ñu xam ku ci nekk yow yaay kan ak lan nga jot a def ak fan nga ñu jëmee.